Gannaaw bu ñu nuyoo Sénégalais yépp, rafetlu teewaayu presse bi fii, remercier aussi ñi ñu bokkal liggéey bi, bokk coalition te ànd ci àndu dëgg, muy coalition Jotna. Nga xam ne ñi fi toog ñépp ay kilifa lañ ci coalition boobu. Damay door ci gërëm bu baax a baax Sénégalais yi nga xam ne saa su ne ñu ngi may bind. Di leen jéggalu nag, léeg-léeg message yi bëri doo mun a tontu ñëpp, wala appel yi bëri doo mun a décrocher ñëpp, waaye encouragement yi ngeen ñuy def saa su ne ak conseil yi ngeen ñuy jox diggante barki démb ak tey, li ma jot ci ay message, y compris sax ci ay journalistes naan ma bul topp lii, bul wax lii, bul dugg ci lii. Loolu lépp firndeel benn mbir, mooy ñun ñi ngi sant Yàlla, mooy Sénégalais yi yeewu nañu, kenn mënatu leen nax, te Sénégalais yi xam nañu ñun lan mooy suñu xeex, te xam nañ ni seen njëriñ dong la. Di leen dalal xel nag, ne leen xeex bi nga xam ne door nañ ko, wallaahi kenn duñu ci détourné, kenn mënuñu cee détourné. Keroog sama xarit, sama frère Guy Marius Sagna dafa wax wax ju am solo biñ ko nee diw da laa saaga, mu ne leen mais ñu ñuy saaga sax ñun on se bat pour eux, su dul ñoom it seeni doom. Moom nag dafa am grandeur d'âme, man moom damaa xaw a kii. Ñuy wax nag ni bu loolu weesoo, dañ leen woote pour ñu waxtaan ci lu ama am solo, mooy Yàlla ci mbaaxam ak Sénégalais yu bari li ñuy wax naan suñu ñaanu mag ñi. Waaye nag suñu ñaanu mag ñi bu feeñee ci meññit, ñu toog di seetaan ba ñun niñ ci waroon jëfandikoo jëfandikoo ñu ko, ñun mérité wuñu mag ñooñu. Su dee mag ñi ñaan nañu, Yàlla nangu, ñu ne Sénégal pétrole feeñ na fi, or feeñ na fi, zircon feeñ na fi, fer feeñ na fi, ñu ne ah jën gi bari na ci géej gi, lépp a ngi fi, macha Allah. Ñu toog di sàggan di seetaan mennum Macky Sall ak ay ñoñam, ñu jël loolu yépp jébaane ko. Bu boobaa ñun war nañu xoolaat ndax mérité nañu ñaanu mag ñooñu. Kon ñooñu seen jaan wàcc na, waaye nag suñu rôle moo ci des ñun. Tey enjeu bi ñu andi tey, ponk bi ñu bëgg a waxtaan ak waa Sénégal, mooy Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem bi mu am ci ñun ak ñeewanteem, daf ñoo baaxe fële ci Sénégal oriental, booru Tambacounda, fa ñuy wax Falémé, muy pratiquement suñu frontière ak réew Mali. Yàlla wërsëgale ñu ci lu bëree bëree bëri bëri ci alal, lu jëm ci li ñuy wax fer, mooy weñ gi. Xam nga weñ, dañuy wax pétrole lu bëri, di wax or lu bëri, waaye dañuy fàtte ni weñ bokk na ci lu téye économie mondiale tey. Weñ, boo xoolee ci salle bi rek, pratiquement amul lu fi nekk te amul weñ. Xoolal trépied bi, lii weñ la, amul lu fi nekk te amul weñ. Àdduna bi yëpp soxla ko. Tey Chine rek li muy consommé ci weñ, Inde li muy consommé ci weñ, Amérique, Europe, kenn xamul nu mu toll. Yàlla nag may ñu ci te mayantuwuñu, ndax Yàlla buy maye day maye ba mu mat sëkk. Yàlla mayantewuñu. Dama bëgg Sénégalais yi déglu ma. Yàlla daf ñoo daf dafa dafa naka la ñu koy waxee, dafa kii rek sànni, mooy dafa def nii ci coffre-fort rek sànni. Naka la fer boobu toll? Sama compte ci wolof nag dafa xaw a jafe, waaye Ablaye wala kii Diallo Diop, su ma waxee ci français nga wax ma naka la ci wolof. Yàlla daf ñu may ca lañ fa gis, te muy lu xam ne ñi seen xam-xam màcc ci loolu, géologue yi ci liggéey, dañ koo liggéey ba càmbar ko ne nangam la toll. Dafa mat ci lu ñuy wax 750 millions, mooy 100 750 ci ay millions ci ay tonnes ci fer. Loolu soo ko doon xayma bëri na torop. Ñu ne loolu ni mu toll noonu, réew bu amee loolu ñaari possibilité la am. Imma mu ne lii dama koy gas rek génne ko jaaye ko noonu, muy minerai bi. Bu dee Sénégal loolu la fas yéene woon def, lañ ca mën a am ci alal buñ ko exploité ba mu jeex mooy 33 000 milliards de francs CFA. 33 000 milliards. Ah, 33 ci junni ci ay milliards, loo xam ne lu ñu Sénégal war a mën a am la suñ ko exploité ci loo xam ne transformé ko, dañ ko génne rek jaay ko mu dem. Déet, ëpp na fukk, déedéet, su doon ëpp na 300 fois le budget du Sénégal actuel. Léegi ñu ne ñaareelu possibilité bi mooy ñu ne nag léegi comme Yàlla may nañu gaz, xam nga li nga koy transformé gaz la ak pétrole. Ñu ne ah, Yàlla de ci mbaaxam, dama wax léegi ni Yàlla du mayantu, Yàlla su lay may day may ba mu mat. Réew yu dem yépp dañoo jékki-jékki Yàlla may leen, waaye bi leen Yàlla mayee dañoo am seen fulla ak fayda. Naar ya bu leen Yàlla mayee, muy Arabie Saoudite, muy Qatar, muy Dubaï, dañu weñ bii nga gis wala inox bii nga gis dafa am nuñ ciy liggéeyee, wëlbati ko, defaraat ko. Nga ne donc damay defar fii ay usines sidérurgiques, ma defar ko fii Sénégal. Bu ko defee li ma doon jaayee 88 dollars, bu doon dama ko jël rek jaay, mën naa ko jaay tey à 700 dollars ci marché bi. Donc boo xaymaa liñ ca mën a am ci fànn boobu mooy 157 500 milliards de francs CFA, 157 500 milliards. Ki 100 000 57 ci ay junni ci milliards. Loolu bari na de, loolu bari na trop, waaye du dara ci Yàlla. Loolu lañu Yàlla may. Waaw, gannaaw bi ñu Yàlla mayee lii, lan la ci Macky Sall def? Lan la ci Macky Sall def fi mu toll nii? Loolu lañ leen bëgg a faram-fàcceel. Macky Sall, bi ñu Yàlla mayee lii ba noppi, ci version wolof bi mun naa tëb historique bi yépp fi ñu jaar, njëkkoon ko jox ay sud africain, nangu ko ci ñoom, ñu dem porter plainte ga, ñu ne nañ leen fay 400 milliards, Sénégal di ko fay. Président Abdoulaye joxaat ko indien yi, ñooñu def ñu war a def. Ñun Sénégal ñu yóbbu leen tribunal Paris, Paris ne ñun ñoo am dëgg, ñu war ñoo fay 250 milliards. Macky Sall ñëw ne leen jox leen ñu 75 milliards rek doy na ma sëkk. Waaw, 75 milliards rek, ñun bëgguñu dara. Comme Sénégal nag dañoo wane ni bëgguñu dara. Ba tey ñu ñëwaat, Macky Sall ne da koy jox benn kuréelu, benn société wu Turquie bu tudd Tosyali. Yàlla nag may na ñu ñuy dem, parce que la ñuy def dañ koy nëbb fi mu toll nii. Bi ñu yégee ni sax man bi ma njëkkee wax am naa convention beeg nangam nangam, dégg naa coow ga jeex na, ñu naan ku koy jox ak fu muy jëlee. Bi ñu jotee document bi, damaa tëju xool ko, parce que man sama carrière inspecteur des impôts yëpp, kii inspecteur des impôts la woon moom it, ñoo bokk promotion, léegi génn na nekk enseignant, nekk expert fiscal ni man. Sama carrière, suñu carrière yëpp lii la ñu liggéey. Bi ma ko jëlee dama tëju xool lii lu mu doon ak lan lay wax, waaye bi ma ko liiree ba génne ko, guddi googu tëdd naa, dama am insomnie. Dama ne Alaaji Macky Sall sañul lii xanaa. Insomnie laa am. Lan la Macky Sall def? Macky Sall, le 9 octobre 2018, 4 weer balaa ñuy def élection présidentielle. Xam nga président bu normal, bu ñu desee, bu ñu demee ba mu des ay weer ci élection, am na yenn contrat yoo xam ne waroo ko signer di engagé réew mi, parce que Mën na am doo continuer. Te li ñu daloon ci Petrotim loolu la, ndax président Ablaye Wade dafa signé, dañu signé contrat bi, jotu la yeggali décret bi, nguuram daanu, Macky Sall ñëw. Te ñëpp nañu war a xam ne nag décret bi rek mooy jox àq yi, mooy joxe droit yi. Mu ñëw, ñu ne ko lii baaxul, IGE ne ko lii baaxul, bu ko joxe. Frank Timis comme saay-saay la te muus na, mu dem faxas Aliou Sall ne ko yow laa def sama gérant société. Aliou Sall dem gis mag ji ne ko signal ma. Kon lay yoon mooy bu desee lu dul ay weer nga war a jeexal sa mandat, am na xeetu contrat yoo xam ne waroo ko signé ci réew mi. Waaye comme suñuy dëgmal élection nag, ñoom dañuy soxla koppar, ndax seen politique yépp koppar la, lu may def ba jënd nit ñi, moo tax ñu dem signé yu mel nii. Le 9 octobre, ñoom ñoo dem fekki Turquie, Ankara, Istanbul. Ba ñu demee signé diggante ku ñuy wax Fuat Tosyali, moom moo représenté entreprise Tosyali Holding, ak ki ñuy wax madame Sophie Gladima, nga xam ne moom mooy suñu ministre bu ñu dénk lépp lu jëm ci mine yi. Ba ñu signé, ñu ne lan mooy cëslaayu contrat bi? Ñu ne contrat bi ñaar la. Benn mooy ñooñu dinañu ñëw am fii Bargny, ñu def fi benn usine boo xam ne day transformer fer bi. Ñaareel mooy dinañ leen jox suñu fer bi, suñu weñ gi nekk fële ci Falémé bi. Loolu mooy ci saay contrat bi. Ñu ne léegi ñaari phase lay doon, waaye boo dajalee seen investissement ñoom ñëpp ci gàttal ci franc CFA day doon 500 milliards de francs CFA. Première phase bi 60 milliards la, deuxième phase bi 450 milliards, ñaari boo ko boolee muy 510 milliards de francs CFA. Moom la société Tosyali boobu war a ñëw investir Sénégal. Investissement boobu tuuti na trop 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 ci li ñu war a jox Tosyali. Dinaa ci dellu si. Tuuti na trop boo koy méngale ak 2006 bi président Ablaye Wade di jox ArcelorMittal. Li mu demandé woon ArcelorMittal ñu nangu ko mooy 1100 milliards la ArcelorMittal waroon investir fii, mooy ñaar deux fois plus, deux fois plus. Waaye yemul ci loolu, ArcelorMittal dafa waroon tabax ab raay buy jógee booru Tambacounda ba egsi Dakar, 750 kilomètres de rail. Waaye ci contrat bi Macky Sall signé, Sénégal mooy tabaxal Turquie raay bi. Barki Yàlla, ñi ñoo bon. Lii boo koy gis sa xol day jóg. Bokk na ci Ablaye demandé woon Turquie yooyu ba tey wala indien yooyu, mooy ñoom dañu waroon tabax benn port fii booru Dakar, booru Sendou, port minéralier. Ñii nag dañ leen ne Sénégal moo leen di defar, moo leen di jox port bi. Te yéen ñëpp na ngeen xam ni port minéralier tabax nañ ko ba pare ci financement américain. Ñoom dañoo ñëw pour ñu installer seen usine sidérurgie, dañ leen jox 100 hectares ci wetu port minéralier bi. Mooy ñun ñoo tabax suñu port, waaye ñoom ñoo ciy bénéficier wu. Bokk na ci engagement yi mooy aciérie bi nga xam ne waroon na ko tabax. Loolu rek nga gis ci contrat bi. Donc investissement bi tuuti na trop. Sénégal dañuy caaxaan. Léegi pour investissement 510 milliards, lan la Sénégal di jox Turquie? Loolu laa leen di faram-fàcceel ci lu gàtt. Bu njëkk bi mooy nee nañu Turquie, gouvernement Sénégal dina leen jox benn yoon boo xam ne ñoom rekk ko moom, li ñuy wax couloir vert. Ñoom waruñoo tardé, waruñoo taxaw. Suñu ñëwee dañoo war a mën a dédouaner rapidement. Dañ leen di defaral benn couloir boo xam ne ñoom rekk ko moom, beneen entreprise amu ci droit, beneen sénégalais amu ci droit. Ñaareel bi, ñu ne dinañ leen may, dinañu toog 10 at ci Sénégal, 10 at yoo xam ne duñu fay fukki dërëm ci l'impôt, 10 at.
Turquie dañ ko fi toog di exploiter suñu fer, di génne di jaay, di am ay milliards te duñu fay fukki dërëm ci l'impôt ci Sénégal. Te ma fàttali ne amul benn benn texte de loi ci Sénégal bu may ñu mun a exonérer benn entreprise 10 at. Yemul ci loolu, du ci impôt yëpp la, impôt sur les sociétés ak taxe sur l'activité professionnelle yëpp lañu leen exonéré. Ñu tega ci ne nguur gi nee na walla moom ci taxe yi nga xam ne entreprise bi da ko war a supporter ci lépp lu muy jënd ci courant wala ci gaz wala ci ndox, nguur gi may na ko ko, entreprise bi du ko fay Sénégal. Mu neeti nguuru Sénégal jël na engagement ni li entreprise bi waroon fay ci sécurité sociale pour employé mi, état du Sénégal moo koy fay, entreprise bi du fay. Mu ne état du Sénégal it jëlati na engagement ni entreprise bi may nañ ko 50%, mooy xaaju ñi war a liggéey foofu, mën na ko dem jëli Turquie andi ko. Loolu mooy lépp lu fay cadre ak nangam nangam bu benn Sénégal yaakaar nañ ko fa jël. Suñu soxlee nag ay gaskat wala yu mel noonu, xam naa dinañ jël ay Sénégalais. Ñu neeti may nañ ko moom turc bi, entreprise bi, ni état du Sénégal da koy jox li ñuy wax prime de frais d'exportation, mooy suy exporter, état bi dina ci dugal, dina dugal loxoom ci gafakaam jàppale ko pour mun a exporter. Xam nga li may tudd ni yëpp, amul benn entreprise sénégalaise bu ñu ko may, amul. Amul benn entreprise sénégalaise bu ñu may sax lu xaaju lii, amul ci Sénégal. Ñu neet yi dinañ ko may moom lépp lu mu war a fay ci port bi, mu am ko à un prix préférentiel, mooy li nit ñi di fay moom du ko fay, dañ ko koy wàññil, defaraat ko ko ba du fay lu cher. Ñu neeti ba léegi ci accord bi, moom dinañ ko jox exclusivité, benn licence boo xam ne lépp luy récupérer ferraille bi ci Sénégal moom moo ko moom léegi. May wax suñu ferrailleurs yi, vos jours sont comptés. Bu yóbboo ngeen xam ni léegi dootu leen for ferraille. Suñu entreprise yi nga xam ne ñi ngi commencé juddu ci domaine sidérurgie, je crois que am nañ ci ñett ba ñeent yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu di commencé di defar fii di truc. Yéen ñëpp takk leen seeni bagages. Bu yóbboo ngeen xam ni vous allez mettre la clé sous le paillasson li ñuy wax. Ñu ne tamit dinañ ko defaral moom benn administration spéciale, benn comité de pilotage ba nga xam ne lu mu soxla ci administration rek danaan nii rek ñu ne ko gongo, du taxaw, du ran, amul problème. Ñu neeti li mu war a def pour jëlee courant bi ak ndox bi ak leneen ak leneen yóbbu ko ci ay usine am, état bi moo koy fay, état du Sénégal moo koy fay ak suñu lempo. Wax naa léegi ni lépp luy nuñ koy woowee raay, lépp luy raay, lépp luy tali yu ñu war a tabax, moo xam fii ci biir fi ñu leen jox 100 hectares yi wala liy jógee foofu dem ba Tambacounda, et ñun ñoo koy tabax, ñun Sénégal. Su may wax état du Sénégal nag, dama bëgg nit ñi xam ni su ma nee état du Sénégal mooy ñun. État du Sénégal du Macky Sall. Macky Sall, man li ma leen mën a wax mooy état mooy Macky Sall ak gouvernement am, état mooy ñun. Su ñu nee état du Sénégal mooy fay lii, li ma bëgg ngeen xam mooy suñu lempo moo koy fay, mooy ñun ñoo koy fay. Ñu delloo si ci ne léegi société bi sociale yi dafay dem lebi xaalis. Première phase bi 60 milliards la. Démb rek wax naa ay sources bancaires, ñu ne ma na Turquie ñi ngi fii actuellement, wër nañu banque Sénégal yépp ne leen dañoo bëgg ñu lebal leen 50 milliards, waaye dinañ leen lebal sax 500 milliards. Xam nga ndax lan? Parce que benn état du Sénégal nee na man Ousmane Sonko ak yow Guy Marius Sagna ak Baykat bi nekk fële di xaar taw bi boobu ba léegi ak chauffeur taxi bi, ñun ñooy garantir prêt bi. Mooy su entreprise bi lebee, ñun ñoo koy garantir ak suñu lempo. Njëkk bu njëkk bi mooy ñun ñooy fay intérêt yi. Intérêt yi, xam nga soo lebee banque day teg intérêt. Intérêt yooyu ñun ñoo koy fay, banque bi du ko fay, entreprise bi du ko fay. Mu ne it ñaareel bi mooy bu demee ba entreprise turque bi mënatul fay, ñun ñoo garantir. Su ma nee ñun, dama ne la mooy man Ousmane Sonko, yow Yacine Fall, ah Bour Guédé mii toog ak nappkat bi ne fële, ñun ñooy fay. Su Turquie demoon ba ne mënatuñu fay, ñoo ngi ñibbi, ñun ñooy fay. Waa loolu koo ko defal, koo ko defal, banque bu mu dem mu jox ko li mu bëgg. Lii musiba la. Man dama xamul Macky Sall ndax dafa gëlëm wala bopp bi dafa log-log, man xamul lan mooy problème. C'est très grave. Ba tax nee nañu tam, foofu lay daanele, état du Sénégal moom dina fexe ba Turquie du ñu am concurrent fii Sénégal. Mooy ñoom ñooy wër di xool kan mooy def ferraille, ndax respecté na normes yi, bu respecté normes yi ñu tëj ko, ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Gis nga lii du guleet, parce que tey soo wax naa leen léegi, yéen ay journalistes yi ngeen, su ngeen génnee léegi wala fi ngeen toog seen téléphone, dugal leen rek Tosyali Algérie, di ngeen gis ay articles yu bari yu ci wax. Nii la ñu def ba jox ko monopole absolu. Bi ñu casee toute la concurrence, lu ko neex lay def Algérie. Fi mu ne nii prix du fer nii la def Algérie, mooy fixé lu ko neex. Te li mu am fii mu am ko Algérie, parce que Algérie produire amu fa minerai de fer, day jëli kii fële ñëw defar ko. Lii nag bu ko sénégalais yi nangoo, parce que man toujours sénégalais yi laay waxal, nee naa leen man Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar, député am, gouvernement am, ñoom taxuñu maa wax. Ñoom ni ñu mel mel nañ ko ba noppi, munoo fexe ba ñu soppiku, parce que suñu amoon tuuti jom nag ak fi mu ne nii ni leen coow toppee ci dossier wu pétrole beeg gaz bi, defe naa lii balaa ñu koy def nañu xoolaat. Mais su dee jàpp nañ ni si askanu Sénégal loo neex nga def, loo neex nga teg seen ndodd, ku nekk naan incha allah, macha allah, sàllaaw, dégg nga li ma dégg, dinañ yàgg a def lii. Moo tax man askanu Sénégal lay waxal. Bu ñu nangoo lii, ça veut dire que lii tey doon suñu nattu ak suñuy coono, mérité nañ ko. Kenn fajuwul ci Sénégal. Man barka semaine passée, sama benn tante bu ñëw seet si ma, daa di glisser ci douche bi, damm. Le lundi la damm, mardi la damm, ba lundi bi mënuñoo am fu ñu ko opéré. Mardi ba lundi, une semaine. Waxuma la nag ñi accidenté fële Casamance wala fii nangam nangam. Kenn fajootul ci réew mi. Dëkk bi métti na méttiwaay boo xam ne gars yi nee nañ tabaski bi amuloon xar. Ay su xar ñëwoon, kan moo koy jënd? Dëkk li may wax ni amul benn sénégalais bu ko mën a weddi. Dëkk bi métti na, ndóol na. Ñu nangu ñiy toog suñu kaw rek, toog suñu diggu bopp di ñu def lu ne. Askan wu nangu noonu nag, bu fi kenn tudd yàlla de, ku fi tudd yàlla tooñ na ko. Yàlla jox nañu ba noppi, pare na ci. Buñ ko nangoo, nañu jàpp ni lu ñu dal mérité nañ ko, rawatina nag ndaw ñi. Ndaw ñi, man fu ma génn attroupement la. Man léegi damay làqatu dugg ci ay auto fumé et cetera. Fu ma génn booy daw si Sonko vraiment néeg nii espoir nañu photo nañu. Man soxla ma loolu. Xam nga lu ñu soxla ñun, lii la ñu mën ci lii lañ leen mën a. Bu desee bu liy weesoo nag, kenn ku nekk sénégalais yi na xam ni responsabilité personnelle am sa engagé. Suñ leen woowee, génn leen. C'est extrêmement important. Xam ngeen ndax lan? Parce que lii weesoogul ñu wañ loxo Macky Sall mu dellu gannaaw, weesoogul de. Parce que ci fànn wi dañuy njëkk a signé li ñuy wax protocole d'accord, moom la ñuy wax MOU. Buñ ko signé ba noppi, moom la ñu signé gum. Dañuy signé deuxième document bu ñuy wax convention entre l'État du Sénégal ak Tosyali.
Bu ñu paree loolu, Macky Sall doog a signé décret d'approbation. Décret boobu moo mun a tax ñu ne droit yi nga xam ne Sénégal jox na ko ñi, c'est des droits définitifs. Comme nag eggaguñu foofu, la ñu daloon ci mbirum gaz bi ak ci mbirum pétrole bi, toog ba Macky Sall signé Petrotim ba nga xam ne mbir mi wéy na, ñu bàyyi ba jaan gi romb, ñu topp ci watit gi di yooxoog di dàq di dóor. Lii mën nañ koo xeex ba Macky Sall dellu, mais loolu day supposer benn mbir, mooy Sénégalais bu ne na ko def affaire am. Bu ñu nee génn leen, su 1 million de Sénégalais génnee, Macky Sall du signer décret bi. Waaye bu ñu nee génn leen, Guy Marius Sagna génn, ñu yenn ko taxañ yóbbu, presse bi titré "Guy Marius Sagna encore arrêté", mu mel ni mbir mi mbirum Guy Marius Sagna la. Waaw, askan woowu kañ lay dem? Est-ce que tey Soudanais yi nekk ci mbedd mi, est-ce que tey Français yi nga xam ne ñoo ñu ëpp niveau de vie fuuf te ñuy xeex depuis des mois, est-ce que tey nu mu tudd, Hongkongais yi nekk ci mbedd mi, Algériens yi nga xam ne macha Allah au moins am na lu ñu ëppalee fuuf ci alal, est-ce que ñooñu dañoo war a gën a bëgg seen bopp? Ay réew moo xam ne kenn ku nekk tànk laaloo weyu tànkam, yoonam newul ci la ca des, te xamul ni munul kenn munu fee muus ba baaxle fekk lépp yàqu na ci kaw, munul ne. Kon ndaw ñooñu, peuple sénégalais bi, taximan beeg, photographe beeg, journaliste beeg, mareyeur beeg, ñépp laa wax, su ngeen sàgganee ba lii Macky Sall signé ko mu dem, bu fi kenn jooytootu. Nañu toog jàpp Yàlla, jàpp suñu njàmbur, kenn ku nekk nag dem seet noo tojee sa bopp janax. Weesagul su ñu nee xeex jot na, na nit xeex, na nit ñi génn xeex ngir l'intérêt général. Activistes yi, mouvement citoyen yi, plateforme Aar Li Ñu Bokk, lii mooy dossier plateforme Aar Li Ñu Bokk lii, parce que li ñu mën a aar la weesoogul. Li weesu wees nañ ne dañ koy aar, nu ñuy def ba foqatiwaat ko mu dellu si la, waaye lii mën nañ ko aar fi mu toll nii. Secteur privé national bi, ku nekk naan waay, vous savez, l'État est puissant, si je fais ceci, ils vont m'envoyer les impôts, dañuy dal sama kaw, dañuy lii. Vous êtes condamné. Tey sidérurgie bi la, demain beneen secteur lay doon. De toute façon, pratiquement c'est un secteur privé qui est inexistant presque. Ba ci noo suñu mbokk ferrailleurs yi, ñëpp laa ci boole. Dama ne dossier bi dossier Sénégal yépp la, du dossier Ousmane Sonko. Man sama yoon new, je ne gagne rien à ça, dama ciy perte. Suba nga dégg leen ñu mel ni ay magnétophone yu amul bouton stop, mbajajaja, Sonko fii, Sonko fa. Man je ne gagne rien. Alors ma daanele ci wax ak Macky Sall. Macky Sall, wata wat dafa am loo xam ne mënulaa jig, mënulaa jig. Mun nga organiser loo bëgg, yónnee say waxkat ñu ne ci télé bi, rajo bi di wax, mais mënulaa jig. Li mu def ci 7 ans, li nga def yow Macky Sall ci 7 ans yi wees, te xam ni lu rëy la, moo tax sa bakkan nga doon joxe pour am ñaareelu mandat, parce que jàppoon nga ni boo ñàkkee ñaari mandat bi, boo moytul dina saf ci yow ak say jegeñaale. Looloo tax bi ñu génnee ci élection bi, mu gaawantu ne dialogue national pour ñu dimbale ko pour mu effacer ses traces. Ñu ne ko boo ñu fa gisee de, foofu laa ci yem nag, ndax dootuma tudd loolu. Ba tax ñu ngi koy wax wata wat, Sénégal moomuloo ko, donnuloo ko, mayuñu la ko, jaayuñu la ko. Mandat dong lañ la jox, te mandat bi daa ñeenti at a ci des mu jeex. Lii de bu ko signé, yow Macky Sall, lii boo ko signé, xamal ni maa ngi lay waatal ci Yàlla ne dina la topp, dina la yóbbu foo xam ne, en tout cas yéenewuma la ko de, parce que duma ko yéene benn benn jullit, duma ko yéene benn doomu aadama, mais je tiens à le dire, mu xam ko, c'est un crime contre le peuple sénégalais, un crime Innommable, inquantifiable contre le peuple sénégalais. La ca des nag, mun nga Moussa Kiwaane ba jàpp ni mun nga def fi ay mascarade, woo sa procureur mu tëb mbër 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 naan day def xaw ma appel à témoin, yëfu ñàkk fayda yooyu. Man moo tax dew ma ci, parce que lépp conclusion bi mooy amul lu ñuy toppee Alioune Sall. Waaye loolu dossier bi du décanté wu fii Sénégal, c'est pas avec cette justice là. Li ma leen mu wax ci gàttal rek mooy am na ay développement yu ama am solo yoo xam ne te ñañ ko seqal mënuñu ci waxagum. Peut-être balaa septembre bi di jeex di ngeen ci am lu bëree bëree bëri. Waaye am na ku ko wax ne ñoom duñu doxantu ci yenn dëkk, xam na li tax mu wax ko. Te ce sera gàcce gu rëy la dossier bi nar a nekk pour la justice sénégalaise, parce que justice moom moo fi amatul nag. Waaye gàcce gu rëy la nar a doon, parce que am lu toll nii sa dëkk, ñépp wax ci, nga ne duma ci àddu, duma ci yëngatu, ba mu réglé woo ci justice beneen réew, kooku gàcce la ci justice sénégalaise. Loolu daal la ñu amoon pour wax ak yéen. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.